Asalaamualeykum. Vidéo bi, bu dee mënoo koo seetaan ba mu jeex, na nga jël vidéo bi post, save ko, denc ko, bés fi nga xam ne foofu nga koy save ba saa woo xamee jot, ndax vidéo bi lu xam fayda laay wax si nii. Te jërëjëf yéen ñiy seetaan vidéo yi ba mu jeex, ba pare ngeen like vidéo yi, séddoo vidéo yi, comment comment yu baax. Jërë ngeen jëf. Gis ngeen lii Gàmbi la xamee. Benn jigéen la boo xam ne fay sëy ak jëkkër ju ne Europe, jëkkati moodu moodu yi tukki nii daal. Jigéen ji hëmb, ñu jàpp ko ci rey doom ji wala bugg a rey doom ji, fa ko rey wala fa ko buggoon a rey daal, ci loolu lañ ko jàpp. Jigéen ji moromam ñu bari xam na Afrique di hëmb di ko rey te fekk sa jëkkër fa tukki, wala ngay naan garab pour bul hëmb te fekk sa jëkkër fa tukki te yaa ngi def leneen ci gannaaw. Waaye it xam nañ yoo xam ne duñ koy def, nit ñi ñoo dund métit ta bon di leen ko sosal. Loolu laa bëgg a leeral. Xam na ñoo xam ne ñu ngi nekk Afrique, toog fa ñaata xat te du ñuy tëdd kenn. Loolu lu mën a xam la. Man mi nekk Europe sax, ñaata xat tëdduma kenn, man Ami Wolof, te wàññiwut ma dara, te bët bu set nit ñaa ngi may topp, bëgguma tëddoo. Loolu xam na jigéen ñu ko mën a dund, mooy toog doo tëdd kenn ñaata xat. Góor sax xam na ñu ko mën a dund ci Europe bi fii, ñu ngi koy def ak di ko def Afrique. Waaye nag du pour nit ñi ñëpp, du pour nit ku wik, waaye lu mën a xam la. Xam na nit ñoo xam ne ñu ngi Afrique, du ñuy tëdd ak kenn, fañ leen di bañ di leen sosal tëdd ak nit. Loolu laa bëgg mu leer, bu kenn tiit ngir lii. Nit ngay gëm sa bopp te nangu askan bi fañ dund métit te bon te mën a sos te soxot te bon, te ñi la jege ñoo lay gën a mën a yàqal, wala keneen koo foog ne du moom moo lay gën a mën a yàqal di fen. Nit ñu nekk Europe te seen jëkkër yi nekk Afrique, nit ñu bëri fañ leen koy xañaane. Waaye ndax njaaloo bi xam na Europe? Ndax soori xam na Afrique? Waaw. Ndax xam na Europe fii? Waaw. Nit ñu bëri ñu fi xamee jabar, nekkee wuñ fi lu dul njaaloo te xamee jabar Afrique wala xamee jabar fii sax. Waaye ba tey xam na nit ñu bëri ñu gore. Ndax du xam na nit ñu bëri ñu gore fii, xam na nit ñu bëri ñu njaaloo fii, ci góor ak jigéen yépp. Waaye njaaloo bi nag, nañ waxante dëgg, ci góor ñi la ëpp ci askanu nit ku ñuul. Képp ku doo dëgg, boo duxee góor sax te nga nangu dëgg, danga xam ne askanu nit ku ñuul fa bëri njaaloo boo xam ne góor ñi ñoo ko yàgg a def depuis suñ maam yi bu yàgg, jigéen ñi di muñ di jooy. Jigéen ñi njaaloo tam yàgg naa xam, waaye ci góor ñi la ëppee. Gu jigéen ñi dund métit ñi te naa fekk sax, ñoom ñu bëri fa ñuy nangu njaaloo bi. Gi nga jigéen ñi dund métit ñi te naa fekk ci nooni askan bi lañ bokk. Gis nga jigéen ñi dund métit ñi ci askan bi ba nangu métit gi, sorenda miin métit, muy métit bi may xeex, muy métiti dóor xale, tocco xale, tëddoo xale ak xas xale ak métital xale bi ñun nit ku ñuul yu bari ñu dund ko ak yeneen nit ñi ci àddina si ñi ko dund yëpp dund ko te xamee jikkooy ko dund métit. Jikkooy ko dund métit mooy lan? Ngay bëgg métit di ko def sa bopp wala di ko def keneen, wala su ko nit di def nit nga dimbale ko. Métital sa bopp nag bokk na ci nga ne ci sëy bu bon di ko nangu ba pare nag di ko promote pour sa morom ñi nangu ko. Bokk na ci ay dit ay tux ak naan ak sàcc ak fen ak def lu bon lu lay toroxal daal. Bokk na ci even doo lekk-lekk yu baax, doo entraîné. Bokk na ci even xeesal yeeg bañ sa ñuulaay bee xeeb sa bopp. Bokk na ci def lu bon ci yow daal, def lu bon loo xam ne mën na laa tëddal kaso, def lu bon loo xam ne mën na laa rey. Bokk na ci nga mer jam tëddi kaso. Bokk na ci njaaloo yi ci sëy ak fen yu bon yeeg. Bokk na ci goro yu bon yeeg njëkke yu bon yi nga xam ne ñoom ñoo la war a loof, dimbale la, ngay sëy ak seen càmmiñ. Càmmiñ mooy sa mag bu góor wala sa rakk bu góor. Ngay sëy ak seen doom wala seen mbokk, ñu war laa bugg, teral la, ñu di la fitnaal, di meg sone, doo xam jàmm wala sëy bi fay tas, te sa doom yi ak ñoom seen doom yi war a nekk benn pour ëllëg leneen ak leneen, seen yoon néew si. Nit ko dund métit, askan bu dund métit mooy nooni boppam. Moo tax ñun ñu korop bëri, nguur gu korop te bon, bëri nit ñu korop te bon, bëri bañante. Waaye du ne képp ku dund métit rek fay xamee jikko ju bon jooj. Dund métit ñaar lay def. Ma leeral loolu parce que su may wax ngeen ne may xas nit ñi, te su ma doon saaga ndey ngeen tàppote, su ma doon wax waxi tëdd ak góor ak jigéen ñu ñaaw ngeen tàppote, su ma doon kaakaay yu bon ba nit ñi xaru ngeen tàppote, comme ni ngeen koy defalee yeneen nit ñi ngeen koy defal. Parce que loolu defuma la ko yow, askan bi laa koy def wala keneen laa koy def. Moo tax nga ne xasuma, moo tax nga ne das fine. Waaye léegi li may wax pour maag yow, pour ñun maag yow, pour suñ askan bi ñu xam jàmm without even xooturu nit wala nangam. Moo tax bu góor loolu yëpp jikkooy ku dund métit la. Ku dund métit, soo gisee borom xam-xam yi wax ci métit ne la fay xamee jikko joo xam ne nooni boppam lay nekk ak nooni nit ñi mu war a loof. Du ne fañ xamadi moo tax ñu di ko wax, luñ jàng ba gis ko la. Xam ngeen ne jigéen ji su xamee wutoon jikkooy ku dund métit, du nekk di xamee jëkkër di njaaloo ba pare teg ci jël doom ji bugg koo rey.
Lii suma yaay tuuti mu am ci problème xatam. Suma yaay fay for doom, loolu mooy liggéeyam. Benn jigéen bu jëkkëram ne Europe, mu biir ñëw ne suma yaay moo ko dimbale mu xam doom, doom ja dee, suma yaay suul ko. Dafay fen, suma yaay gisu ko. Moom moo wasin doom ja rey ko ci kama Afrique, kama jonkon yi Afrique fa la jonkon jur doom ji, mu des ca kama ba. Kama Afrique. Te nga jigéen jooju fay muur ba bët yi rek ngay gis. Xam nga kuy muuru ngeen ne moom moo baax. Du ñuy muuru ñëpp a baax de. Jikko mënoo koo muur. Te jigéen jooju bokk na ci ñi nga xam ne jëkkëtam fay dem di ñëw. Nekkutoon jëkkët joo xam ne fay toog ay xat du ñëw, jëkkëtam fay dem di ñëw. Xam na jigéen ñuy sëy ak yéen te bugguñ leen. Mbala yéen ngeen di leen naqadal di defanteeg ñoom, ba pare yéen ngeen boole ko di njaaloo ak a def leen nag leneen ba love bi dee, xamatul love si yow. Te léegi du mën a taxaw ne buggatuma, parce que askan bi soo taxawee ne buggatuma ñu xas la. Booy def, def loo man, wax loo man, bi may digle fañ lay xas. Lu la naqadi nga wax ko, loo mënatul nga ne mënatuma ko, fañ lay xas. Fa ñuy bugg ngay féeg di xamee jikkoy ku dund métit, mel ni yëpp a ngi baax te baaxul. Moo tax nit ñi di toog ci sëy buñ buggut, muy jigéen wala góor, waaye si jigéen ñi la ëppee. Góor ñu bari bu ñuy toog ci kuñ buggut, fa ñuy dem wuti keneen ku leen bégal, ñu takk ko wala ñuy nekk ak moom, ñoom ñu bari. Waaye xam na góor ñuy toog ci kuñ buggut it te fekk newuñ di njaaloo wala di takk keneen. Koo buggut, koo xam ne fañ la ko forcé ne la sëyal ak moom, wala yow nga sëy ak moom ngir xam opportunité booy wut ci moom, wala nga sëy ak moom, moom muy def lu bon, lu mel ni ay njaaloo, ay defante, ay xaste yu bon, ay yu bon, ba love bi yàqul, sa yaram bi moo reject borom. Yaram fay reject nit. Ku la yàgga toroxal, sa yaram bi moo koy reject, sa yaram bi moo ko du nangooti. Sëy bi yàqu na ba pare. Soo gisee nit ku ñuul di wax ne sëy duy yàqu, fa ko bugg a wax pour continuer di la toroxal, waaye sëy fay yàqu soo fekkee ne ba nga teraanga gi ak love bi ak dëggu gi ak di xemale sa bopp ci sa partner. Partner boo xam ne ngay jël sa bopp di ko cok-cok yi fu ne nga dugal ko, muy góor wala jigéen, borom du la mën a tee love comme nu mu la war a loofee. Xanaa moom muy def loolu. Xanaa moom muy def loolu. Fii tubaab yu bari yu def loolu fañ koy nangu, moo tudd open marriage. Ñoom ñaar ñëpp ñu di ko def. Waaye yow kenn nga di ko def, kenn ki di muñ, fay yàq love. Te loolu la nit ku ñuul yu bari di dund. Moo tax suñ sëy yi duy baax. Jigéen ji lu mu def xànduma si. Sa jëkkët nga sëy di njaaloo. Bu sa jëkkër tukkee, boo nekkee moom seem, sëy di njaaloo baaxut. Jigéen buy sëy di njaaloo fa la buggut, mbala buggut boppam, mbala yow yaa yàq love bi. Ñett yi mooy tax mu di ko def. Su fekkee yow nga nekk di njaaloo, di def lu bon, di ko naqaral ba love bi yàqu, bugg na la waaye yàq nga ko, mooy ne buggatul la léegi. Mu commencé ne moom i fay def lu ko neex, lu ko bégal, gannaaw yow yaa ngi ci lu la bégal rek, di def lu la neex, di ko sànni muy jooy. Xam na jigéen ñuy def loolu, waaye xam na jigéen ñoo xam ne fa la ñuy toog di jooy, waaye duñ def loolu. Gis nga nag Afrique, xàqi jigéen ak gune moo ko yàq. Jigéen ñi sax fa ñuy gàddu xàqi jigéen ak gune. Ndax gi nga li xew nii, du lii rek a xew de. Leneen li xew mooy góor gii nga xam ne fa rey gune gu ndaw gii, feteel ko mu dee, te mbokk lañ sax. Loolu yëpp Gàmbi la xamee. Ci tool yi la ko fetelee mu dee, ci werante yu ndaw ci tool, gune gi ànd ak ay moromam. Góor gi fetel ko, dàqee leen ñu daw, mu fetel gune gii. Te nit ñi newuñ di ci wax bu baax, Gambien yi nekkuñ di ci wax bu baax. Tey gis naa góori Gambien bu wax ci kii, di ko live di wax, def nanguwut a def sax nataal bi nga xam ne moom la Watson Gambia def, nga xam ne fa nëbb kanam gi tuuti, defut boobu sax, kanam gi fi mu leeree foofu la ko def, di wax naan ala nii, subhanallah, nangam nangam. Danaa ko wax ci soose su may wax vidéo soose. Góor gi soose lay làkk, nit ñu bari xam nañ ko. Moo tax jaruma di leen wax kan la fi mu ne nii. Danaa ci def vidéo soose suba ak jàmm, fekk sonn ma bu baax, ma toog wax li may wax, waxee ko ci geneen fànn ak wax yeneen yi nga xam ne mënuma ko woon a wax tey. Su boobaa dinaa wax turi góor gi. Gi nga ñun suñ defar askani naafeq bi fekk baxuñ ko. Ndax jigéen ji war naa sëy di njaaloo? Déedéet. Fu mu jàngee loolu? Ci góor ñi. Góori Afrique bi ñoo yàgg a sëy di njaaloo, góori askan bi ñoom ñu bëri. 10 boo compté juróom-ñetti yëpp njaaloo pro max lañ. Góor gu nekk di sëy te njaaloo xoo, ñu di la xas naan la yow de sa jabar fa la nga ko ragal ak yow de dooy enjoy ak yow de nangam. Te fekk ngeen a war a roy ci moom. Seen baay la, moo tax mu xamee boppam, xamee jabaram yi ak doomam yi, di leen love, lu mu xam jox leen ko te duy njaaloo. Instead of ngeen roy ci moom, ngeen koy jël def ko noon, di ko jëw, di ko tuutil pour mu wecceeku. Ndax yéen su ko defee gàcce gi ngeen di xamee, gis ne seen morom xam na discipline te xam na jikko ju baax, gàcce googu mu génn. Nit kuy def lu bon, boo ko deful fa lay def noon, ndax fay rus, ndax bu la xoolee xool sa jikko ji, li muy gis mooy ne man maa war a mel ni yow. Te jikko xaalis mënu koo maye. Jikko strength la boo war a mu practice ba miin ko. Yeah, nañ leen doxal dëgg rek. Yeah, waaye su ma si defee vidéo, incha Allah, explain ci soose, danaa gën a explain yeneen fànn yi.